Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel sunu rajo Bawol Média FM. Yaa xam nga ñu bàyyi xel ci internet bi wala sax ci via bi ak fépp foo xamante ni rek yaa ngi fa mën a dégg, ñu ngi lay béggee di la ziar. Ñëwati nañ ci seen émission yi xew ci koor gi, ay xew ak ci koor gi, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall. Ñu ànd ci ak tey mbégte ak contentement ci dalal sunu oustaz Seydina Ousmane Sourang. Seydina Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu.
Fallou, ñu ngi lay fayam nuyu bu baax, di la siyaara, di ñaan sunu kàddu fekk la si jàmm, di leen nuyu, di la siyaara, di nuyu sa technicien yi nga xam ne ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ak mbokki internet yëpp.
Waaw, ginnaaw bi nga Seydina Ousmane nuyoo, dañuy nuyuwaat sunu techniciens yi nga xamante ni ñoo nekk ci xarale gi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di fas yéene ànd ak yéen ci sunu émission yi xew ci koor gi. Tey ku ñu bëgg a jot ci sunu émission wala nga bëgg a participer, yaa xam da ngay poser ay questions wala da ngay indi ay contribution, ñu ngi lay jox sunu numéro yi di 88 628 19 05, wala nga woote ci 76 496 17 77, wala nga woote ci 33 896 14 64. Seydina Ousmane, tey ñu nekk ci mois de Ramadan. Mu bari na lu mu làmboo. Ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi ñuy bàyyi xel, bëgg a xam weeru koor lan la làmbool, tey lan nga leen di wax?
Barakallah, jërëjëf sëñ Fallou. Laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne nii yaakaar naa mën nañ cee def ay émission ba doyal te day mel ne duñ tàmbali li nga xam ne ni mooy koor gi. Xam nga buñ ne koor, dañuy delluwaat ci lislaam. Lan mooy koor? Lan moo tax itam suñ borom subhanahu wa taala sant ko jullit ñi? Li ci jiitu mooy koor farata la ci ponk lislaam yi. Suñ borom subhanahu wa taala dafa bind ay jaamam, sant leen ay farata. Ponk lislaam yi juróom la, koor ci la bokk. Koor moomu nag dañ ko war di waajal. Suñ ci dugg itam dafa am luñ ci war a jàngate ci biir koor googu. Koor nekku ni day ñëw rek nit ki ni naa téye sama làmmiñ, du ma lekk, du ma naan, su ma xasee dog lu ma neex def. Waaye koor dañ ciy jàngee ragal Yàlla, koor dañ ciy jàngatee wàllum ndimbalante, waaye itam koor mën nañ cee jële li nga xam ne nii mooy gën a jegewante ak ñi nga xam ne ni ñoo la sori woon. Waaye mu mel ni koor, xam naa danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay bi incha Allah. Benn ponk la ci lislaam bi. Mu mel ni 12 weer la ci année bi. Borom bi subhaanahu wa taala tànn benn weer ne dee leen koy woor. Woor weer woowa nag mooy li ñuy wax Ramadan ci arab. Muy weer woo xam ne ni weeru barkeel la, weeru ngëneel la, waaye weer woo xam ne ni weer wu bëri tiyaaba la. Weer woo incha Allah rabbi dinañ ko gën a yaatal ci biir njariñ li. Waaye liñ ci mën a tënk rek ngir mbokk yi gën ñu bàyyi xel mooy weer la woo xam ne nii 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yi ci topp ak 10 fan yu mujj yi, lenn lu ci ne am na lum lamboo. Lim lamboo danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay bi ba mbokk yi gën koo bàyyi xel incha Allah.
Jërëjëf Seydina Ousmane, comme fi nga ko daaneele rek foofu la ñuy gën di continuer ci weeru koor. Weeru koor ñu gis ne am na ñetti pàcc. Ñetti pàcc yi bu nekk am na tur, waaye bu nekk tamit am na lu muy jëriñ. Ana tey nan ngay def ba leeral ko askan bi pour ñu xam weeru koor, ñetti pàcc yooyu mu am, bu nekk lan lay jëriñ ak bu nekk nan lañ ciy taxawee?
Ñetti pàcc yooyu, jullit bi dafa war a bàyyi xel ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko sant woor. Waaye bu ko sama borom subhanahu wa taala sante woor, weeru koor ba ñëwee, ñetti pàcc yi nga xam ne nii am na ci biir koor gi, bi si jiitu mooy 10 fan yu njëkk yi. 10 fan yu njëkk yi dañuy wax ni yërmande la. 10 fan yi ci topp mooy yi ci digg bi nga xam ne ci lañ nekk nii, mooy ak njëggal. 10 fan yu mujj yi mooy li ñuy wax jot sa bopp ci sawara.
Jot sa bopp ci sawara.
Nga xam ne borom bi subhanahu wa taala day wax ne 10 fan yi nga xam ne nii mooy jiitu ci koor gi, 10 fan yooyu yërmande la.
Yërmande.
Dañuy wax sax ku ci faatu ku ne ci yërmande suñu borom dala ci tabal aljana. 10 fan yi ci digg bi itam ak njéggal la, ndax yërmande ci ngay mën a jéggale nit ki. Tey su ma la tooñoon boo ma yërmu doo ma mën a jéggal. Tey su ma la tooñoon boo ma amul ci man yërmande doo ma jéggal. Soroon ma dóor boo amul ci man yërmande, dóor yi lu neex lay mel. Loolu day mel ni day delluwaat ci cadre yërmande ji ñuy wax. Kon ñu gis ne 10 fan yu njëkkee yërmande la, waaye 10 fan yi ci digg bi ak njéggal la, 10 fan yu mujj yi mooy jot sa bopp ci sawara. Maanaam suñu borom subhanahu wa taala dana la jéggal, raxas la ba nga set wecc ci mboolem xeetu bàkkaar ak laccaaju ci kaw nit ki bu jaaree ci yoon wi nga xam ne nii sant nañ ko. Waaye 10 fan yu njëkk yi, yi ci digg bi ak yu mujj yi, loolu la làmboo.
Am na solo, Seydina Ousmane. Mbokki internet yi, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi ne képp koo xamante ni bëgg nga participer ci sunu émission, nga woote ci 88 628 19 05, wala nga woote ci 76 496 17 77, wala nga woote ci 33 896 14 64, ngeen mën a participer ci émission bi, laaj seen ay soxla ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Seydina Ousmane, nga wax léegi nii ci mbiru yërmande sunu borom. Sunu borom nit ku am jëmm ju am yërmande la. Tey weeru koor, 12 weer, mu jël ci benn defal ñu ko loo xamante ni promotion la. Promotion boobu tey ñu gis ne réew mi maanaam bu xasee ëgsi, ndaw ñi dañuy soppeeku. Maanaam dañuy soppeeku, melaat neneen, yoraat geneen beneen visage. Léegi ana loolu lan la ci diine wax?
Waaw, li ci diine wax mooy buñ jaaree ci yoon bi mooy l'islam dafa wax ne nañuy dimbalante ci ragal Yàlla. Nañuy dimbalante. Soo delloo ci mbindam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, da ngay dégg mu ne la nañu moytu àq. Dem ba naan la àq ñaari àq la. Wala tooñaange. Ki nga xam ne da nga koo tooñ ci wàllu deram wala ci alalam. Sëñ Fallou, tey su ma doon ko tooñ ñaari doomi rek ci laa ko mën a tooñee, benn ma jël alalam wala ma yàq ab deram. Léegi koor bu ñëwee day mel ni nit ki der bu nga daa yàq doo ko yàqate, waaye naka ngay def? Da nga koy jéem a defar, da nga koy jéem a ñoŋal. Ki woor ba ngoon jot romb la, nga yëkkati kaasu kafe jox ko, yëkkati tàndar mu jox ko ngir mu am lu mu dogee. Loolu tiyaaba ji si nekk kenn xamul ni mu toll. Wàcc ci mbedd mi yor sab këll wala sab leket di majjaal ngir xéewal yoo xam ne da nga koy togg, moo xam kafe la wala laax lu ñu mën a xéewloo joxe ko. Loola tiyaaba ju rëy la, waaye day jàngal nit ki ne ko ak rëy niwul ci man. Ndax ki mën a yor ab leket di wàcc ci mbedd mi di majjal bokkut ak nag ñi nga xam ne dañuy kare mel ni ku lay forcer naan la joxel force. Foofu xam naa force gi sax lu doy waar, buñ ci duggee danañ ko gën a leeral. Waaye ñoo xam ne nit ki da nga jógee ci benn domaine am foo jëm. Mi ngi mel ni ki nekkoon ci ni ñu ko mën a waxee ak lëndëm. Donte doonul lëndëm waaye ak lëndëm. Ndax nit mën nga nekk ci lëndëm ba pare di gis. Waaye boo jógee ci lëndëm jëm ci leer, lan mooy leer? Weeru koor wi. Weeru koor wi da ngay gis ne li ci gën a doy waar mooy lépp loo xam ne daganoon na la avant koor gi, su koor gi ñëwee dalay araam. Muy lekk ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Muy naan ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Muy tëdd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Yooyu yëpp gannaaw ba nga ko bàyyee nga gis ne kon am nga beneen changement comme li nga wax léegi. Nang daa jaxasoog sa soxna ci bëccëg goo xam ne ni nekkul weeru koor, bokkut ak boo nekk ci weeru koor ni ngay jëflante ak doomu aadama dana am beneen wuute. Da nga gis ne sax nit ki booy wax danaa la waxal wax ju rafet, xanaa yow da ngaa fàtt ne da ngaa woor.
Surtout. Surtout.
Kon nit ki ma ngi lay jàngal ne soo demee ba génn ci koor itam da nga war a bàyyi xel la la koor jàngaloon. Sëñ Fallou yor na 2000, soxna ko de seen yorut tey lu mu dogoo, na yëkkati 1000 francs wala 2000 francs jox ko te Yàlla rek a tax, bañ ci séntu leneen. Su boobaa ndimbal day duggaat foofa. Waaye su boobaa itam sëñ Fallou mi nga xam ne nii tout le temps daana am lu muy xewloo di lekk ba suur naan ba maan du xam problème mu xiif ndax daawut woor. Koor gi ba mu ñëwee ma ngi lay jàngal ne kon xiif métti na. Na nga gestu ki nga xam ne nii loxoom jutul gannaawam. Ki nga xam ne loxoom jutul gannaawam nga mën ko gestu. Kon tam foofa da nga gis ne nit ki amaana beneen changement boo xam ne nii avant muy dugg koor gi nekku ci woon, waaye ba mu duggee ci koor gi am na beneen changement boo xam ne nii ma ngi ciy dox. Muy moom kat ab joxeem daawut bëri, léegi ab joxeem mi ngi bëri. Te joxe suñu borom subhanahu wa taala képp comme jox alal rek dalaa sant nga joxe. Képp comme xañ itam dalaa wax ne na nga muñ. Inna Allaha maa saabirina. Waaye daal ñu xam ne koor gi comme ni nga ko laajee, nit ñi danañ am ay changement yu bëri yu ci ne. Nit ñi dañuy naqari deret nekk ci tëli bi. Ñii danañ toog ku leen wax dara ñu jàpp ne yow mii kat da nga leen a bëgg tuuta wala leneen wala da nga leen cokkaas, fekk du loolu. Xol mooy nit. Suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni ilaa man atillahu bi qalbin salim. Xol bu sell, xol bu laab. Bu fekkoon suñu borom dañ ko laaj fan la dëkk, fan la mën a dëkk ci doomu aadama, day wax xol ci la mën a dëkk ci doomu aadama. Xol boobu mooy lépp. Kon mooy tax bu koor gi ñëwee nit ki ab xolam dañ ko raxas mu amaat neneen nu mel nu bokkut ak na nga xam ne nii moom la meloon.
Jërëjëf Seydina Ousmane, waxtaan bi am na solo macha allah. Dañuy dikkaat rek ba tey ci biir koor gi, ndax ku nekk xam na ne weeru Ramadan weeru sell la. Weer la boo xamante ni tamit bu ñëwee rek day mel ni maanaam réew mi diine ji dafay dog di wàcc. Day xaw a am ak coppeeku ci ñëpp. Ku nekk rek day amaat beneen taxawaay bu bees ci diine ji. Loolu nag Ma gis ne bu demee ba nga xamante ni tey ñu ngi dem ba weer wi des ay 5 jours, ay 10 jours, ku nekk day jëlaat benn repère boo xamante ni day mel ni mu ngi bëgg a delluwaat ca la nga xamante ni nekkoon na ca. Ça veut dire que est-ce que kon maanaam nit ñi jëluñu weeru koor pour def ko ne ci la moment mooy moment bi nga xamante ci lañ war a jaamu Yàlla, bu ñëwee bu jeexee après jeex na?
Waaw, koor dafa mel ni la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saxaaba yi, dama jàppatul kan la, su ma juumul Seydina Ousmane wala Seydina Omar, mu ni ku doon jaamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dem na ci saa yi duñ ko gisati. Waaye ku doon jaamu diine, ku doon topp diine, diine jàng ba léegi. Koo xam ne nii da nga doon woor ngir weeru koor wi kese, su weeru koor wi jeexee weeru koor wi jàll na, waaye la la koor doon jàngal mu ngi fi. Koor lim doon la jàngal mooy lan? Ak ragal Yàlla. Man wéet naa ci néeg, mar naa, xiif naa, gis naa lekk, ñiwumaa naan, ñiwumaa lekk. Loola ma ngi lay jàngal ne la boo gisoon ay la jaamur itam nang ca maanu.
Ci lu wér.
Bul lekk, bul naan loo moomut. Ndax soo doxee ba sonn, toog ci ker, gis fa ak xéewal boo xam ne mën koo xéewloo, soo nekkee ci koor danga naa man damaa war lii duma ko jël, naa ko joxe, ndax lan? Koor ga nga xam ne nii yaa ngi ci nekk. Nit ki su wooree ragal ga nga xam ne daana sàmm ay cëram, làmmiñ wi, bët yi, lépp lislaam da la nga sàmm ko. Ndax boo delloon ci farate da lay wax ne ñaari farata la. Yéene woor weeru koor yëpp ba mu jeex. Tey ñu ni ci misaal suba la weeru koor wi, nga ne fas na ma yéene woor weeru koor wi yëpp ba mu jeex te Yàlla rek tax. Wax ko ci sam xel. Soo demee ba ci biir nag boo dogee woon ci ngir ngànt, su boobaa da nga yéene waat kem yéene jooju nag. Nit ki tout le temps dafa war di yéene di l'islam ji nga xam ne ni ci la ko suñu Borom subhanahu wa taala tënk, muy yéene di yeesal di ci gën a nekk. Waaye nit ki warut doxee rek ne damaa ne ci koor, koor gi jeex na, léegi nag naa dellu ci la ma nekkoon. Maa ngi dem ci géej gi ànd ak xale yu jigéen ñi, nu ma neex def. Maa ngi yor sama téléphone, dinaa fexe di am vidéo yoo xam ne wa sibila Yàlla ñu ko Yàlla umpale na mel ak léegi la xew ci jamono. Sama jabar daanaa déggante moom, maa ngi bitim réew, mi ngi Sénégal. Dana ma envoyé photo yu doy waar, daanaa ko xool. Koor gi ñëw ne arrêté naa ko. Léegi bu guddi jotee, nit ñi dañoo dem sax ba jàpp ne guddi bokkul ci weeru koor.
Lu wér, ci lu wér.
Guddi kenn mënu koo génne ci weeru koor.
Xam nga ba léegi tàng na, tàng na. Donc di wax ne mbokki internet yi, képp ku bëgg a participer rek, comme niñ ko waxee woon, wooteel ci 88 628 19 05, wala nga woote ci 76 496 17 77, wala nga woote ci 33 896 14 64. Émission bi tàng, dañu ànd ceeg Seydina Ousmane. Seydina Ousmane, ba léegi dañuy ñëwaat rek ci biir koor gi, comme ni nga ko waxee ci ay ndimbal yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Léegi ñu taxaw seetlu gis ci weeru koor nit ñi di def suukaru koor, maanaam suukaru koor nit ñi dañ koo mujj jël def ko priorité loo xamante ni mënul ñàkk. Est-ce que diine da ko def daganal nit ñi pour maanaam dañ ko war a def ci far force?
Dama lay tontu ñaari tontu yoo xam ne nii ku doon dox da nga taxaw ngir dégluwaat. Dama naan la waaw, ni la déedéet. Waaw gi mooy lan? Ngir rattaxal, ngir defar. Képp ku ko man def ko te Yàlla rek a tax, te bañ ci sentu leneen, maa defal diwa sàngam nangam. Lu mel ni sa goro, nga yëkkati dara, suukar wala tàndaram wala xaalis, nga yónnee ko, ne ko sama suukar koor, ndax lan? Koor gi nga xam ne moo dëgmal te moom kat xam nga ne néew ji doole la, nga jox ko te Yàlla tax. Loolu moom lu rafet la, lislaam da koy rafetlu. Imaa nag bu fekkee dañoo dem ba toll foo xam ne nii soo ko deful ñu ŋàñña la wala ñu dëkk la foo dëkkut, su boobaa rek waaye la ci gën mooy ñu bàyyi ko, ndax luy defar la. Luy defar nag bu demee ba nar a jóg yàq, bàyyi ko day gën. Nit ki li jiitu ci li muy def mooy na def te Yàlla rek a tax. Sëñ Mbay Jaxate dafa waxoon ne nit ñi ma gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal. Loo mënta def dee ko def te Yàlla tax.
Ci lu wér.
Kon nit ñi boo defee lu baax ñu wax, boo defee lu bon ñu wax. Waaye nag bu fekkee da ngaa jëloon suukar koor ngir neexal ab diggante, suukar soosu dem na ba nar a jur kaani ci yow, bàyyi ko day gën.
Suñu la dégloo daal mooy suukaru koor, maanaam ki koy def day fekk man ko, waaye itam na ko def fa nga xamante ni fa la ko war a def. Ci noonu la ko suñu borom diglee. Mu nekk lu am solo tamit ci nit ñi di ko bàyyi xel, ndax jamono bi suukaru koor yëngal na ay sëy yu nekk. Mujj nañ ko mel ni def ay teraanga yoo xamante ni day lu mënul ñàkk ci àdduna bi. Ba léegi ñu ñëw rek ci li nga xamante ni Baye Fall yi ñu ngi koy def, muy yóbbu ndogu. Ana lan la Yàlla wax ci yóbbu ndogu ci moment Ramadan boo xamante ni nit ñi dañoo woor, nga jël ndogu di leen ko yot?
Waaw, moment boobu day delluwaat ci li ma la waxoon ci commencement bi, ki jël ay xéewal di ko jox ki nga xam ne ni dafa wooroon ba ngoon, tiyaaba ji si nekk kenn xamul nu mu toll. Suñu borom subhanahu wa taala rek moo xam nu mu toll.
Buñ duggee ci cadre Baye Fall nag, beneen domaine la boo xam ne nii dafa yéeme. Xañ na mën nañ cee waxtaan lu bëri, waaye mbir média dafa doy waar. Waaye ñu xam ne Baye Fall dafa am fu mu tënku. Te Baye Fall li gën a yéem mooy fenn nga koy fekk, muy fan ci tarixa murit, muy yoonu murit. Ci kan la bàyyi ko? Sunu maam Seex Ibrahima Fall, ci liñ xam ci saahir. Muy ñaar ñoo xam ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu fees lañ. Ndax day mel ni kenn ku ci ne boo tuddee Baye Fall, bala ngaa sori da nga leeral njëlbeen gi. Maanaam boo ne garab, da nga wax garab gi mooy gan garab, fan la sax, fan la meññee, ki nga fa yónni naka lay demee ci garab ga, lan lay wuti ci garab ga ba tax mu mën a jariñu. Mu mel ni ñaar ñoo xam ne nii mënuñoo ñàkkante. Sëñ Tuubaa mënutoon ñàkk Maam Cheikh Fall, suñ ko sañee wax, Maam Cheikh Fall mënutoon ñàkk Sëñ Tuubaa. Ndax lan? Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci mbir moo xam ne nii xalaa kulli xaal mënutoon ñàkk ñu wane ko. Kan moo ko wane? Kan moo ko fésal ba nit ñi xam ko? Mooy Maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall moomu nag mu mel ni ñi aju ci moom dañoo baaxoo li ñuy wax ñàkk woor ak ñàkk julli ak la ci aju, ngir loo xam ne ni dañoo wax ne ku tedd ki moo leen ko nangul. Ñooñu nag bu fekkee ne koor dafa jot, ñuy togg ay xéewal di ko yëti, ñooñu dañ leen a encouragé ca leen ne. Ndax bu fekkee dañ ne Baye Fall la ba pare togguñ ndogu, defuñ dara, su boobaa yaakaar naa Baye Fall ga day melaat neneen. Ndigal lool la, ndigal la lu bàyyeeko ci ku tedd ki. Moo leen waxoon ñuy togg ay xéewal di ko joxe. Mu mel ni ba tey ji ñoom dañ koy wéy di ko def. Lenn ci Baye Fall yi sax ñu ngi wax ne ñoom buñ toggee, la ñuy togg duñ ko ñam ñoom. Dañuy dem ba joxe ko ba pare, tuñ door ñëw xéewlu wala ñu ne foo di ñaanatu. Ndax lan? Am na ko wax ne Baye Fall dañoo wax ne ñoom buñ ñamee dañoo wax ne seen sëriñ aw des lañ koy jox. Te ab sa kilifa kenn waru ko jox aw des. Kon ñoom noonu la ñu doxee. Mën nañ ci gën a xuus, waaye mbiram Baye Fall dafa yéeme. Te comme nekkuñ ci Baye Fall ga, luñ bëgg la nag suñu xol. Ndax nangu gi da ngay gis ne sax àdduna bi ñu ne nit bu nangoo nit danaan man maay Baye Fall du sàngam, maay Baye Fall du sàngam. Kon Baye Fall war nañ ci roy ak woyof, war nañ ci roy ak baax, war nañ ci roy jikko ju rafet. Waaye nag nekku ne kuñ gis rek mu def ay njañ wala mu sol njaxas ab Baye Fall la. Baye Fall ak yëg-yëg la, ci xol lay ne.
Dëgg la. Dañuy ñëw di wax fi nga daanele rek comme ci Baye Fall, ci yëg-yëg ga ak maanaam positif gañ am. Ndax boo xoolee des fois kër sax boo fi nekkee, ka fa gën a sonn dàq faa liggéey moom la ñuy woowee Baye Fall bi. Mu nekk cër boo xamante ni cërale nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye itam da ko wane ndax ay jëfam, macha Allah, moo jur tey lii nii mu am. Comme ni nga ko waxee tamit ci Baye Fall, ñiy faral di gis ay Baye Fall ci biir marché bi, maanaam du ma ne ay Baye Fall, mais dañuy faral di gis ay nit ñoo xam ne dañuy màjjaal ci biir marché bi. Màjjaal bi dem ba day mel ni force da nga ko war a joxe. Ndax ni ñuy mujj téye sa mbubb, di la topp, di la topp, foo dugg ñu dugg fa, mujj mel ni affaire bi dafay mel ni force. Est-ce que loolu tamit bokk na ci Baye Fall, wala est-ce que loolu tamit Baye Fall gi ñoo leen ko sant?
Seen sëriñ sax santu leen ko. Lislaam dafa la wax ne la nit ki booy lekk alalam na nga ko lekk ci teyu bakkan. Teyu bakkan mooy lan? Romb naa, maa ngi taxaw ci kaw tëri bi di màjjal, sëñ Fall romb na ma, taal naa sama leket. Moo xam na ma koy màjjalee. Muy këte lamba poosam jox ma te Yàlla rek a tax mu dem. Bokkute ki nga xam ne nii da ngay téye am mbubbam. Soxna si jox ma te Yàlla tax, maa ngi lay dogoo ci nangam. Yooyu bokkul ci dominu dëgg-dëgg Baye Fall. Baye Fall war na yelwaan, Baye Fall war na mën a laaj, waaye ak na muy laajee ak na muy yelwaanee. Wërtul nekk di wax nit ki. Gis nga, damay wax ne sëriñ sax, yàlla ci sëriñ si nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum ñaan, da nga gis ci koo xam ne dañ naan kii soo demee ci moom lu mu la defal mu am.
Waaw.
Nga jàpp ne kii dafa déggoo suñu borom. Xam nga, est-ce que xam nga sëñ Fallu suñu borom dana may ab jaam ngir jéppi ko?
Ci lu wér.
Ñaari may dafa am. Kii da nga koy may ngir sa xol bu sedd ci moom, kii da nga koy may ngir jéppi ko, maanaam bëgg mu bàyyi la. Kon nga gis ne ab kii, da nga gis koo xam ne day wuyoo Baye Fall, day tuddoo Baye Fall, topp nit di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, bam làmb ab poosam jox ko wala ubbi poosam jox ko te xolam seddu ci. Waaye nag moom bëgg naa tàggoog moom rek.
Doy na waar, en tout cas doy na waar. Loolu dañ koy faral di gis ci biir marché bi. Wax dëgg Yàlla, du ma ne ay Baye Fall, waaye dañuy mujj di ñu di topp nit ki, di topp nit ki ba mujj mel ni mbir mi daal, nga jox ko noppalu day daal di gën a yomb. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni sëñ bi santu leen ko, te yaakaar naa tamit loo gis lu nekk tamit, comme ni ko sëñ Cheikh Fall Mbawar di waxee rek, peñet gura boo tas da nga ca gis ko gura wu sànkar, mënul ñàkk. Loolu tamit dañ koy nangu. Oustaz, ñuy ñëwaat léegi ni ci comme ni nga ko waxee ci jamono. Jamono bi léegi Man xaw ma dafa yàqu, xaw ma na mel la mel, parce que yàgguma. Waaye dañoo seetlu léegi jamono bi dafa mel ni maanaam nit ñi amatuñu lu ñuy rus ak lu ñuy jomb, surtout ci internet bi ak ndaw ñi.
Waaw sëñ Fallou, jamono yàquwul, lenn ci jikko yi ñoo yàqu. Jamono dafa gën a jag. Yaa ngi toog fii, ka nekk bitim réew di la seetaan.
Dëgg la.
Bu njëkk mënu ko woon. Yaa ngi toog fii, ka nekk bitim réew mën na la yónnee xaalis léegi, pas 10 minutes nga jot ci. Kon jamono dafa gën a jag, waaye nag lenn ci jikko yi ñoo yàqu. Nit ki dafa war a xam mooy kan.
Surtout.
Su xamee mooy kan rek, dana am lu mu jomb def. Dañuy wax ne nit ki lim jomb def ak lim rusa def. Su ma toogee ci plateau bi ne man kat rus na maa yëkkati sama loxo di la ko dóor ngir caméra yi. Kon saa yu caméra yi fayee, pare naa ngir yëkkati sama loxo dóor la ko.
Waaw.
Su fekkee dama nag sama loxo bi jomb naa yëkkati di la ko dóor, su caméra yi fayee ak bu tàkkee yëpp du ma sa am.
Doo ko dóor.
Dana dem sax ba nga juum def ma loo ma war def te sama loxo du la laal, ndax la ma xas jomba jombale. Kon loolu la ñuy wax nit ki na am lu mu jomb def. Man nag damay wax ne jamono bi surtout da ngay gis ne ñu bëri dañ naan diw sàngam mooy sama maam, di naboo seen maam. Dama ko mos a wax sama benn nijaay boo xam ne sama morom la, ma ne ko kaaw, man de di ndamoo samay sët moo ma gënal di ndamoo samay maam.
Waaw, est-ce que
Waaw, di ndamoo samay sët moo ma gënal di ndamoo samay maam.
Waaw, lu am solo sax.
Ndax lan? Su may ndamoo samay sët, samay sët bu ñu ñëwee di ndamoo seen sët, jamono day gën a jag.
Day gën a jag, waaw.
Waaye est-ce que man bu fekkee dama taxaw di ndamoo samay maam, samay maam ndamuwuñ ma? Loolu ndam.
Amul solo.
Kon nit ñi nañ am luñ jomb def. Bul wéet ci ruq nga ne naa jël sama téléphone film sama bopp partage ci réseaux sociaux yi.
Surtout.
Wala sama borom kër moo ma ko sant, sama borom kër lu ma sant naa ko def. Déedéet, l'islam daf la wax ne la lu la sa borom kër sant te muy lu neex sunu borom subhanahu wa taala, na nga ko def. Lépp loo xam ne sant na la ko te neexut suñu borom, bul ko def. Ah, sama borom kër ma nga bitim réew, nee na daf maa nam ma naa filmer sama bopp envoyé ko. Sa borom kër ma ngay envoyé vidéo bi, est-ce que leer na la avant vidéo bi di àgg ci moom dana faatu wala du faatu?
Lu yéeme, lu yéeme.
Ah waaw, est-ce que Est-ce que avant muy àgg ci moom dana faatu wala du faatu?
Lu yéeme.
Kii def vidéo bi, wàcc ko ci téléphone am di ko envoyé borom këram, est-ce que wóor na ko vidéo bi avant muy àgg ci borom këram moom dana faatu wala du faatu?
Lu doy waar.
Suñu borom moo ne laa taatiikum ilaa baxtatan. Mu ne dee moom dañu mukk ndara loolu ak bettel.
Est-ce que
Dee moom day bett, saa yu ñëw day bett. Dañ gis koo xam day faatu bañ jàpp ne day dundaal mu faatu.
Est-ce que waaw.
Gis koo xam day dund, maanaam feebar bañ jàpp ne kii tey lay faatu, mu daldi wér at rek.
Suñu borom mooy yéeme.
Gis koo xam ne nii du feebar. Yaakaar naa su ma juumut talaata bii jàll, njaarim dem naa fa sarax soo xam ne nii kooku dafa war ba ngoon. Gannaaw tàkkusaan mu julul tàkkusaan, jàng xasidaam, yéeg ci kaw ne sama xol mooy métti, avant jant sox ruuga dem na.
Ndeysaan.
Bañ ko yóbbu hôpital, nee na bu leen ma yóbbu hôpital ndax xam naa damay faatu.
Est-ce que
Kon kooka nga gis ne déega ñëw na, waaye ku ko waxoon ne ko doo fi dogee, mun la déet.
Mënul déedéet.
Jàppoon na buy dog ci teyu ba kanam ci lay dog. Kon kooka dog na ci lu neex Yàlla. Léegi nag kay def sens contraire la, na teg image boobu.
Waaw.
Su tegee image boobu rek, léppam lu rafet lay doon. Benn waxtaankat bu mag da koy wax, ñu ko wax Sëriñ Sa Bayra day laanu daanaan lépp loo xam ne nii nit ki bañ na dee fekk ko ca, ba mu ne ci loola. Lépp loo xam ne nit ki bañ na dee fekk ko ca rek, bu mu nekk ci loola.
Ndeysaan, comme ni ko oustaz waxee rek, dee du ñëw ci lu dul mbetteel. Mat nay bàyyi xel ndax loo xamante ni buy ñëw du la tàggu. Kon toujours war nga koy mën a préparer di fàggu ba heure bu ñëwee rek bu la yóbboo duñ ne doone ay waay. Parce que loolu mooy àdduna. Oustaz, nga dugg ci réseaux sociaux yi. Léegi nii nga ñu wax ci mbirum vidéo yi nga xamante ni moom la ndaw ñi di partager, di ko partager ci internet bi muy dem. Ñu am benn taxaw seetlu buñ ci def. Maanaam ñu la ci laaj aussi. Loolu lan nga jàpp ne tey jii moo waral tey ndaw ñi jël seen ay vidéo di ko partager, ndaw ñi nekk ci internet di waxante lu ñaaw? Ana lan nga jàpp ne tey jii loolu moo waral tey ndaw ñi di def loolu?
Ñaar moo ko waral ba ñett. Bis jiitu mooy gàtt xel. Ñaareel ba ñàkk xam. Ñetteel ba sa mbiram seytaane. Gàtt xel, ñàkk xam ak mbiram seytaane. Am na ci kook seytaane moo koy ruux ba mu def lu mu wartu def, su paree di réccu. Am na ci koo xam ne ak reewande rek, te reewande googu day dugg si ñàkk xam, ndax boo xamoon du ko def.
Day def ba pare di réccu, su ma yëgoon du ma def nangam. Yow mi toog ci internet bi di saaga, ki saaga na jël image man ki may saaga mooy kan.
Surtout, waaw.
Ndax sama mag la wala du sama mag? Bu fekkee nekkul magam, na delluwaat ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci Nahjul Qadaa'il Haaj, mu ne ki nga xam ne nii sama.